Def ay lëmbal, mais daf koy def d'une façon boo xamante ni daf ko innover. C'est-à-dire, xam nga, boîte daawuñ ci woon gis mbaxal. Foofu day am ay mbaxal, day ñëw togg mbaxal, donc teg fer yi, teg jaagar jaagar yi.
Cuuraay yeeg ñoom seen.
Voilà, donc xam nga Sénégalais yi nag ñoom, boîte yi li ñu fi daan gis bokkul ak li ñu daan gis. Léegi nag, léegi comme loolu dafa innové affaire yi, di teg ay mbaxal, jaagar jaagar yi, cuuraay yi.
Ndeysaan.
Boo ñëwee ci boîte bi, cuuraay li, xetu cuuraay bi moo lay njëkk a dugg. Fer yi taxaw, ñu séddale mbaxal mi, gars yi lëmbal ci sa kanam, léegi ñëpp daw song.
Jimboor yi dafa mel ne mi ngi nelaw de, fi nga jàpp noonu neex na ko de.
Ñoo ñëpp
Bi mu déggee ñoom fer ak ñoom cuuraay, jimboor yi jëmbeelu nga de.
Non, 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 déedéet. Billaay déedéet, damaa xam ni.
ñëpp
Bamba, jimboor yi génn nga, génn na
Billaay, damaa xam li ma xam rek.
jëmba.
gàm de.
Non, laaj ko kii, laaj ko kii, damaa xam li ma xam rek.
Non, non, dama xam ne instant yi gis nga bi ngay wax noonu jimbee xoolal.
Billaay wallaay. Non, billaay.
Alors
Jimbooree ngi commencé fu mu toll di vibrer.
Non, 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 man, non, non, man loo man ma wax la benn affaire.
Jimboor yi.
léegi non, attends, waaw, baal ma gën
Ma xoola benn affaire.
Non, non, jimboor yi, jimboor yi, arrêté.
Non, may ma lii, dama koy wax tuuti tuuti laa ka ngay wax rek. Xoola ma kaa.
Bamba, man dama jékki-jékki xool jimboor yi dem ci saas.
Non, kaa ma wax la benn affaire rek, kaa ma wax la benn affaire. Xoola, man ma wax la benn affaire.
li ma wax a neex.
Ah, man vraiment léeg-léeg damay làmbaatu sama bopp ndax ne man ndax nit laa.
Ah,
Xam nga lu tax?
Waaw.
Li nit ñi ree du ma ko reetaan.
ok.
Li ñu reetaanul laay ree. Parce que lu tax ma ree nii, damaa xam ne ko xam ni da nga daan lëmbal te doo ci boole mbaxal, doo ci boole dara, nit ñi di fees dell, nga dem bay indi mbaxal booba nga war a xam ne affaire bi jeex na.
Waaw.
Yaa Jimbori, yow pare gu ma ngay jugé, bàyyi.
Ah non, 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 déet, yéen a kii moo nekk bëgg a dugg ci kii, ma
Non, non, non,
Non, non,
wax la li may ree.
non, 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 non,
non, non, dama la koy wax.
Loolu laa ree.
non, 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 je suis pas d'accord.
Xoola waa léegi,
Jimboor yi
Non, Jimbori, waaw,
waa léegi ba ma pare.
bi Bamba commencé nga nërmeelu.
Ba waa ayca, man
bàyyil ba bàyyil ba
Kon Bamba continuer.
loolu normeelu ma de.
bàyyil ba ma pare.
Ba Bamba commencé nga nërmeelu.
Jimbori, Jimbori, Jimbori.
Loolu normé, dama laaj sama jabar, daf may laaj sax ndax nit nga. Toogal foofu rek, man yooyu normeelu ma de.
Moo yow bàyyi ma.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Bamba bi nga
Après
Waaw.
commencé ba na fer ak cuuraay Ngoone Njaay géwal ci kaw chaîne.
après dinañ woo sa jabar, dinañ woo sa jabar en direct. Alors voilà, mais Jimbori, léegi laisse-moi poser ma question.
Ngoone Njaay daal jàmbaar la. Yaa ngi dégg? Waaw, mais dama lay wax ne waa demal ba pare.
Léegi mooy Ngoné Ndiaye bi mu innové boîte boobu di payoon, dafa indi ay mbaxal, ay fer ak cuuraay, nu ma ko waxee noonu. Donc dafa gis ne nag nit ñaa ngi koy wuy si, ñëpp di màbbu di dem foofu, mais dafa am ay détracteurs yu ko commencé yàq nag, commencé koo yàqal, commencé nag vraiment bëgg ko sax jëlee ci boîte bi. Am na ci ñoo xam ne neen ay artistes lañ, dañuy ñëw ci biir soirée bi, donc jege ko, di ko reetaan, di ko baal si, te bu ñu paree di ko yàqal, parce que ku ne xam ne ni dafa xew, parce que boo innové rek xew. Jimbori, boo innové rek xew, te dafa innové nag wàllum fecc nag, parce que boîte moom innové na ko, parce que mbaxal ci boîte mosuñ ko woon a gis, ak ay fer ci boîte ak cuuraay. Voilà, donc moo tax mu def benn sortie boo xamante ne bii di wax ak ay détracteurs am vraiment.
Te kaay ma wax la na kilifa yaa fay wàcc de.
Voilà, donc
Ay responsable di ko enjoy.
Kan mooy kilifa?
vas-y, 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 yow laa ci njëkk, yow laa ci njëkk a laaj.
Ay kilifa, ay responsable ñooy wàcc payot. Ngoone Njaay sama waa ji, sama turandoo boobu di ko ruq ba mu nooy, da koy wàccee ba mu wàcc.
Ay kilifa fay ne dañoo bëgg lu baax,
Ay kilifa ñoo fay nekk, ah, to nekk ci seeni ruq, def seeni veste yu baax, ay responsable, ay autorité ci dëkk bi.
jël salon, jël salon.
Ngoone Njaay di lëmbal lu neex, fecckat yi di lëmbal lu neex. Ngoone macha allah mu nekk nit ku mën lu muy def, marqué ay empreinte am. Te benn wax moo ma frappé ci Ngoone Njaay mooy yëgul succès am. Parce que artiste ñu bari tey bu ñu fi nekkee sama genre gi commencé rek siwu tuuti dañuy génn seen kër luye ji. Te nit ñi soxor nañu, iñaan nañu, ndax Ngoone mi ngi ci showbiz bi di marqué ay empreinte am. Li may wax rek, dafay def lu fi kenn deful, di ràcc dëxin bi muy rëtatoo, di ko ràcc muy neex. Genre jimboori gi leer na ma ko fa war gis ko, ndax bi ñu duggee waaru maanaam fer ak cuuraay rek, jimboor yi signe na signe boo xam ne man ay kilifa ñoo fay nekk.
Yow nga ne ay kilifa ñooy ne foofu noonu ci
Man mës naa fa doxantu, ah,
Li muy wax xamu ko.
mbaxal mi.
ay mbaxal mi, ay ràcc muy dellu.
Ku yebu seeti fa sa jëkkër, ku yebu seeti.
Am na ñu bari seen jëkkër lañ leen tàggu ay séminaire te Ngoone Jaay ba la ñuy ràcc de.
Ok.
Ay autorité ngay gis ñoo xam ne dañuy toog di lëndëmtu. Maa la wax loolu, bi lëmbal ji bu lëmbal ji talee ba Ngoone sama waaj de siif teg tànkam rek ba gësamu ba teg ci gi teg 32 fer foofu day yëngu de. Ngoone Njaay yàlla na jàmm yàgg.
Innova. Ok.
Sénégal nag dañoo soxor, dañoo iñaan, mooy li ñuy wax ne demuñu te bàyyi ñu ko dem ba dafa innové. Ndax mës nañ gis boîte de nuit boo xam ne dañ faa toog rek lëmbal ji, lëmbal ju ne muut dëju fa ay kilifa, ay autorité, ay ñoo xam ne ay jàddu koñ duñu gaari seen oto foofu de.
Musuma ko gis. Te mbaxal dafa kii sax quoi, dafa naturel quoi.
Non, dafa naturel.
Xam nga da ngay dem ci boîte dafa fekk ay ginaar ak
Non, dafa naturel ba pare dafa saf, dafa neex ba pare dafa nekk loo xam ne lu am guu la. Ngoone Njaay daal sama turandoo boobu macha allah.
Jimbori yi. Alors
Njaay dama lay ñaanal. Jimboori nelaw na yàgg na ba nga tuddee fer ak cuuraay, xale yi di génn di teg cristal yi foofu di jimbang di jëmbeeru.
Ñu bari wax
Ngoone daal dañ koy ñaanal jàmm rek macha allah.
yow, déglu ma wax la.
Jimboori moom nelaw na bu yàgg.
Waa dégg ma, dégg ma wax la.
d'accord.
Xam nga Ngoone Njaay, Ngoone ba muy ngoone ba léegi yàgg na de.
Waaw.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Ngoone amatul dara lu muy prouver, day confirmer.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Kenn werantewul ne du ndaanaan. Yaa ngi dégg? Mais xam nga Sénégal, xam nga luy seen problème? Ah, état kii temps bi ñu war a waxanteeg yow duñ ko def. Xanaa loo match sax dafa am temps fort, temps fort. Sa temps fort bu jàllee, doo dugalul bii, dootoo dugal bii.
La bëgg a wax foofu.
Hmm?
La bëgg a wax foofu.
Non, mais c'est-à-dire que Ngoné Ndiaye su fekkante ni dafa dem, Ngoné Ndiaye benn taxaw rek la daan taxaw, ñëpp fël di ko seetaan. Am na wala am? Mu jekk Yàlla bind ko bind bu baax.
Mais ba léegi Ah, ba léegi dafa jekk macha Allah.
Waa xaaral rek, kaa ma wax la dara. Xam nga jekk baax na trop. Yaa ngi dégg? Mais jekk moom dafa am ñu xam ne ñoom ngay jekkal. Mais ñi ngay jekkal bu ñu xasee jekkadi rek, yow sax jekk dootul feeñ. Yaa ngi dégg? Parce que tey ji ñi booy seet dëgg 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 ñi ko war a seetaan, yaa ngi dégg, ñi ko war a seetaan, en tout cas bu dee mbaxal lañ fay togg, nañ ñaan Yàlla bu fa kenn mer. Ku mer moom ba sànni ci mbaxal mi dara, yaa ngi dégg, bis boobu mbaxal moom dana mel leneen lay doon. Yaa ngi dégg? Parce que segam xam nga fu ñuy toggee ay lekk naan dañuy mbaxal ak dañuy ràcc mu delloog affaire yooyu.
Cuuraay bi nag, cuuraay bi ay goudron bi di jib, ay bant caddi di jib.
Ah. Man bu Man bu ma fa demoon man en personne, yaa ngi dégg, du ma lekk mbaxal mi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yow ndokk ba demoon.
Waaye da ngay seetaan ba doo jara lekk mbaxal.
Yow
Yow da ngay seetaan Jimbori ba doo tara lekk mbaxal.
Comprendre nga li ma la wax? Waaw. Waaw.
Parce que bi Bamba ñëwee di détaillé dafa nar a xam ne Jimbori paan nga.
mais lu tax boo demoon, lu tax boo demoon doo lekk, lu tax boo demoon doo lekk mbaxal mi, Jimbori?
Waaw. Waaw.
Jimbori yow paan nga.
Waaw.
Bi Bamba di détaillé li am ci soirée Ngoné Ndiaye, man Jimbori nelaw nga.
Waaw.
Jimbori.
Gisatuma la.
Waaw.
Wër naa la fii ba sonn mais gisatuma la.
Waaw, mais ma wax la dara. Est-ce que xam nga sabar am na ñu ko se bu am na ñu xam ne mun nañ ko seetaan te duñu am bàkkaar, xam nga ko?
Lu tax?
Am na ñu xam ne sabar, xam nga lan la leen di jox? Bulwaaru Yàlla la leen di jox.
Dégguma de.
Ma ni sabar am na ñu koy seetaan ñu xam ne mun nañ ko seetaan te duñ ci am bàkkaar. Waaw.
Ndax lan?
Yow xam nga lu tax? Am na ñu xam ne bu ñu ñëwee xoola gis-gis yi ñoo bokkul.
Ok.
Tey bu mun naa xool sabar gi xam ne bant bi moo représenté nature, lépp luy garab. Ma xool der bi mu représenté animaux yépp. Nit ki koy tëgg muy joxe bul waaru Yàlla nekkul noonu. Damay waaru man di yéemu. Yow xëy na pàkkar ci rek nga ca gis.
Ok.
Man damaa gis ni Ngóone pàkkar ci boobu muy def noonu.
Mais tamit mën nga xool, mën nga xool fer di ci di ko analyser
Bamba. Bamba.
Waaw, xaaral ma wala xaaral ma wala
par exemple, xam nga, di wax ne per bi fii la jógee, sër bi par exemple, nocc bi mu takk nii fii la.
Surtout cristal yi xew léegi.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, Yàlla na Yàlla voilà.
Mais mën nga ci am inspiration. Mbaxal mi par exemple xar la ñu rey, xar Yàllaa ko sàkk yooyu.
Waaw, ok, bépp artiste bu mag, Yàlla na Yàlla defal la li may ñaan man saa bu ma jullee.
Mais nga ci inspiration mooy lan?
Yaa ngi dégg? Am na ñaan boo xam ne saa bu ma jullee dama koy ñaan ni Yàlla mu ne waa ma ne ko artiste yi nga xam ne artiste yu mag lañu, parce que man artiste laa. Yaa ngi dégg? Dama daan def spectacle, di jouer, di def lépp. Yaa ngi dégg? Mais damay ragal benn artiste bu mag dem fi spectacle fekk bis boobu mooy bisam, day ñaaw torop. Xam nga am na aaya boo xam ni kenn du ko jàng. Xam nga mooy ban aaya?
Bamba, xam nga man lu ma yem ci kii di sabar.
Déglu ma. Bamba xoola toll ci def ko paase ko ba ko. Aaya la.
Man Bamba, xam nga lu ma yem ci wax ji. Kii fa mu waxee ci sabar, tudd ci der baag ca bant baa loolu yépp. Jimbori, man xam nga fan nga nërmeeloo bi Bamba tuddee rek maanaam ay fer.
Waaw. Non, loolu sa wax la Ngoone.
Non, dama la koy wax bi Bamba tuddee ay fer ak yooyu gis nga.
Loolu daaneelu ma Ngoone. Ngoone man ay cuuraay, ay cuuraay yi ngay wax noonu, ay fer.
Wuy ma, ay cuuraay ak ay fer, déglu ma.
Xam nga boo demee Ngoone yow naan ma ay fer, yow mii yaa xamatul lu xew.
Yow mi yaa xamatul lu xew.
Yow mi jël ay fer naan ay fer affaire yooyu yu kenn xam.
Yow mi dem ba naan sabar ay bon fa demee danga fay gis.
Kaam wax la. Non, xoola waa garaawul, mais borom xel yi après dinañ xam li ma bëgg a wax, amul benn problème.
Donc lan ngay conseiller Ngoné Ndiaye, parce que ay détracteur am lay waxal.
Yaa ngi dégg? Non, Ngoone bu ma ko doon conseillé nii tey, Ngoone ku mel ni Ngoone ak ku mel ni
Parce que daf ne moom amul jëkkër, amul doom, et puis xam nga kuy soutenir famille am la, li muy liggéey pour famille la, mais ñi ngi jóg
waa lo non,
Xameem la.
di ko yàqal.
Ngoone jàmbaar la, mais Ngoone bu bëggul, wax naa la, Ngoone bu bëggee jëkkër am ko, na bëgg ñi ko bëgg, bañ a topp ñi mu bëgg moom. Waxal.
Ok.
Bu bëggee jëkkër dana ko am. Xam nga ni Ngoone Njaay bu toogee ne la aw ma am amul jëkkër, buy bëgg jëkkër di ko am. Am na wala amul?
Ah, ça dépend jëkkër nag du looy.
Déedéet, déedéet. Wax naa la, na bëgg ñi ko bëgg, bañ a bëgg ñi mu bëgg, day sëy.
Yaa ngi dégg? Ba pare jàmbaar xoola liggéeykat la, parce que xam nga man léeg-léeg benn bis fan la sama yaram dawee, dama daan gis Ngoone Njaay bu musaana teg loxo bi day fecc fecc mu neex, nga xam ne kii li muy fecc da koo mën.
Kon daal ku la bëgg rek da nga war a sëy ak moom.
Benn bis mu teg loxo bi di jóg, munul fexe ba jóg, xaw ma tànk bee doon metti, xaw ma. Yaa ngi dégg?
De fan la woon?
Ay vidéo yaa ngi fi.
Xanaa loolu fii la woon.
Ñàkk a jóg gi.
Xanaa ci mu lëmbal ba la woon.
Ah, xaw ma de. Loolu kay mën naa la envoyé vidéo yi.
Jimboori ku la fa wër dina la fekk de.
Dama ne booy lëmbal di jóg, di lëmbal di jóg ba mujj gi booy lëmbal di jafandu. Yaa ngi dégg? Pour man damaa defa ne Ngoone Njaay dafa waroon ubbi benn école. Bu ubbee école, am na xam-xam.
École lëmbal.
Xam-xam Ngoone Njaay li muy représenté Sénégal yépp mu leen di neex, mu fexe ba mu am relève.
Ok.
Bu ñëwee mu toog ñooñu noonu sàjji làmb ji. Loolu de laa gën a gis man. Ma naan ko da ngaa kii yëg yooyu affaire yooyu kenn xamul.
École lëmbal daal nga gis mu tijji woon.
Waaw, école danse na ko ubbi.
Mu tujj école lëmbal.
Yaa ngi dégg?
Waaye Jimboori, Ngoone Njaay tolloogul fenn ci aar bi.
Waaw, xale la de.
Mën naa ne sax commencé gul.
Wallaay.
Ndax xale la.
Dara joy rasulullahi Ngoone mii boo ko toppee, ku
Non, mën naa ne sax commencé gul.
Alors,
ko topp nii kii
Non, mën naa ne déglu ma, mën naa ne
en tout cas
kii
Ngoone lëmbalagul de, commencé gul. Parce que xam nga la moo tax ku ci nekk
waa Ngoone ay lëmbalam jeex nga naan commencé gut.
ay Non, yow est-ce que dem nga payot ba gis Ngoone Njaay bu riigee ba teg sër ba teg sër bi ba xale yi topp ko ba cuuraay bi jolli?
non. Ñomal payot.
Non, Jimboor yi da ngay xaar waay. Ngoone Njaay macha allah, man dama koy ñaanal rek. Maa ngi ko xamee kër Yaxara Pay Pay njéema yaay sooy tubaarikàlla macha allah, yaayu Odette sama waa ji borom Nouakchott, fa laa ko xamee woon.
Payot.
Muy ruq nag ba mu nooy, nekk nit ku baax, ku am fulla, ku am fayda, ku am fulla, ku am fayda nag.
Wala communication bi muy def nii, communication bi muy def nii, gis nga ko nii.
Waaw.
Wala communication bi muy def nii, am na ko xam ne bu ci duggoon léegi mu changé communication bi.
Kan bu ci duggoon?
Kooku nag Yàlla bu mu ci dugg. Waa demal rek, amul problème.
Kan bu ci duggoon rek?
Non, garaaw.
Kan nga wax bu
En tout cas,
Demal rek, demal rek, dee leen lëmbal rek, lëmbal leen continuer
ci duggoon?
def na ay révélation, nee na ay kilifa ñooy nekk foofu ci lëmbal ji.
lëmbal.
Je pense que
Benn kilifa newu fa.
Ay autorité, ay autorité.
Xam nga kan mooy kilifa? Xam nga luy kilifa?
waaw.
Waaw, foofu xam nga luy kilifa? Kilifa xoola le mot kilifa. Kilifa lu nit di porter la. Ay caaxaankat.
Jimbori, kilifa amul droit dem.
Déedéet, déedéet, kilifa dafa am, buñ nee kilifa rek, kilifa dafa am lu mu wund.
D'accord.
Mu ngi mel ni nga ne ay tey jii ñi ma woo tax wax ni ay imaam ñoo fay nekk, xam nga kenn du ko wax. Le mot imam tur la, tur la.
Déedéet.
Kilifa tamit tur bu mag la, mais sénégalais da koy foowee naan ay kilifa fay nekk. Yaa ngi dégg? Waxal ni am na ay magi jëmm ña nga fa. Yaa ngi dégg? Yoo xam ne ba ñuy gone tàmmuñu woon lu dul lëmbal ak seetaan lëmbal, mënuñu koo baax. Yaa ngi dégg? Ñu continuer. Xoola benn paa ma boo paree ma léebal la benn paa. Paa bi dafa tàmm fecc.
Jimboori.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Tàmm fecc, sabar gu ñu tiim mu tas ko. Yaa ngi dégg? Doom yi xëy nag nekk mag yi jëmm ne ko papa, il faut nga bàyyi fecc mi. Fecc mi il faut nga bàyyi ko, ay mag lañ. Nga seet benn kii affaire diine boo dugg. Paa bi dem tànn ñu xam ni seen diine sabara sabar la. Dee wax wax mu ne non boobu lay dugg, wax wax Bàmba mu ne boobu lay dugg. Yaa ngi dégg? Ñu dugal ko foofu de. Moom mu xëy organiser loola diine jooju. Jàngkat bi ñëw, jàngkat bi buy jàng, nit ñi di tëgg di tëgg rek, ñuy fecc di xam nga di tëyaxu ci kanam rek. Jàngkat bi daan ni man daal xam la jàng yi moom bu ci tëyax gi naree am wëcc gi moom damay bàyyi. Paa bi ñàddam ñàddamee garambu bi na ko mani fiis, mu ne waa, mu ne ko bu ci wëcc gi dañee ñëpp tëri bala fi, booy jàng nga jàng say jàng. Waaw, paa yu mel noonu ñoo fa nekk. Waxal rek, wax dëgg Yàlla.
Man daal li ma la wax, maa fekkee la police bëgg.
Waaw waaw.
Maa ne la ay kilifa, ay responsable ñoo xam ne tey ji ay autorité lañ nekk ci dëkk bi.
Ñoo fay nekk. Mais parce que innovation la.
Ñoo fay nekk parce que innovation la. Parce que benn dañoo gis lu ñu mus a gis.
Mbaxal ci boîte musul am. Bilaay Ngoone.
Te xam ngaa ne Ngoone rek macha allah.
Ah, franchement
Mbaxal mi daal dama ko ñaanal Yàlla bu fa kenn mer.
Ndax moom bul fàtte ne Ngoone
Yaa ngi dégg? Te mbir mbaxal mi nañ fexe ba ku mel ne bàcc wan ba Aline Ndiaye bu mu leen ginnaaw.
Ngoone gone géwël la de.
Yaa ngi dégg? Bu dee ay nit dañuy ñëw, xam nga sànq yéen a ne dafa am ñu fa ñëw ñu ko iñaanee mbaxal mi.
Soxor.
Waa léegi moo tax mbaxal ma du ma ko lekk.
Cœur noir yi foo dem fekk leen fa.
Xam nga yow lan la dama doon junj sànq ba léegi, damay leeral jàng yi nag. Yaa ngi dégg? Maa ngi bëgg a sonn. Dégg nga lu ma la wax? Damay
waaw.
Waa daaneelal nag.
leeral jàng yi, lu leer laa la sax.
Buñ ne donc moo tax li ma koy dénkaat mooy mu vigilant, xam nga aussi.
Wala moom rek li mu def noonu lambal na mbaxal mi. Xam nga lu tax? Parce que ñu soxor ñoo fay ñëw soxoree ma. Waxal rek, loolu rek day lambal mbaxal mi, parce que tey bu dee borom xel la baba, boo dee borom xel di nga def ñu soxora fay ñëw, da nga xam ku wiiru xorom xorom mbaxal mi.
Gis nga Jimboor yi kuy wër cœur noir. Non, parce que mbaxaluñu, parce que Ngoone dafa ñëw innové.
Yow toogal foofu rek. Ah,
Mbaa posone mbaxal bi.
Mbaxaluñu.
Yaa ci yegg de. Moo tax sànq ba ne la bu dee man la du ma lekk mbaxal mi. Parce que yéen a lambal mbaxal mi. Xam nga lu tax? La moo ñu soxora fay ñëw. Yaa ngi dégg.
Cœur noir.
Moo tax xam nga la sànq ba léegi damay junj kii di dof dof lu. Comprendre nga ne wax damay wàcc si nag wax la li ma doon wiiri wiiri.
Gis nga Jimbori,
Lu leer laa la wax.
Fi am na yoo xam
Jimbori dangaa maa bëgg.
Waaw.
fi am na yoo xam ne bu la dalee ci boîte.
Ah, dama lay wax lu leer de.
Bu boîte boo fa demee ko.
Waaw, ba pare boîte boobu lu toll ni li muy recevoir ci nit war na koo mën a tabax ci duus. Yaa ngi dégg? Loolu tamit na la leer. Waaw.
Alors en tout cas ñu ngi koy ñaanal mu aussi mu gën a vigilant.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais mbax boîte boo xam ne ñu soxora fay ñëw. Billaay wallaay nit ay wiir yi. Xoolal xorom mbaxal mi. Lu leer laa la wax.
Non, gis nga Jimbori mii vrai cœur noir la.
Waaw. Non, dama lay wax rek.
Mu gën a vigilant. Alors
Moo tax ma ne leen man bu ma fa demoon dama lekk mbaxal mi. Yaa ngi dégg, comme ñu soxora fay ñëw da nga xam luñ wiiri sot ci mbaxal mi nga jënd ko ràcc sa biir bi ràcc. Yaa ngi dégg? Ah, loolu laay bañ de. Waaw.
Mbaxal mi de yaakaar naa ne sécurité la àndal.
alors fi ñuy cas bi mujj mooy Ndella Madior Diouf ak le cas de Ndella, je pense que
Waa ji ñëwoon ci dëkk bi. Mu ñëw nee na moom xoola tey nit da nga war di xalaat. Dafa am benn sëriñ moom dafa tàmm bu tëddee guddi day simmeeku ba set wicc. Mu ñëw gane ci benn taalibeem. Bi mu ganesee taalibe bi nag, taalibe bi guddi jot ñu jox ko benn néeg, jox ko sëriñ bi tëdd, jël caabi ji jox ko mu njeganaay ak caabi ji. Xam nga comme tàmm na futteeku, mu futteeku ba set bàmba tëdd ni lànjang ni xol bu dog nag. Bi mu nelewee ba yeewu fajar, fekk ñu tegal ko café, xam nga mburu, beurre, dégg nga, omelette, lépp.
sëriñ
Waaw, sëriñ bi mu yeewoo rek la gis café yeeg yooyu yëpp ñu teg ko, te mi ngi ne du mu def taat neen. Mu xool bunt bi, bunt bi tëje, mu làmb caabi ji, caabi ji nekk ci bopp njeganaay bi. Mu jóg ndànk sangu toog ci biti. Ku ree rek mu dend ak yow ne la xanaa yaa defal ndékki li. Ku yëngu mu ne la noon naa yaa defal ndékki li. Yaa ngi dégg, gis nga nit, gis nga kaa ma wax la rek, gis nga nit, gis nga nit,
je veux plus mën a toog Jimbori.
Jimbori.
gis nga nit, kaa ma wax la dara, gis nga nit sa xalaat xoola fi boo demee ba fi sa xalaat yem, tëggaatal xalaat di xalaataat. Waaw, lu leer laa la.
Alors merci beaucoup, yaakaar naa
Bamba,
Waaw.
fi ñu ka
lu ma ci xalaat daal, woyoon na fi woy wu neex boo xam ne yëngal na dëkk bi.
waaw
Ngoone nu mu tuddati sax, damaa bëgg a lëmbal ak sàkkar Yàlla kaw ak suuf la ma Yàlla bindee.
Yow lu la yëngal yomb na, li la bëgg a
Ngoone nu la Yàlla bindee.
kii moom li ko yëngal yomb na, fecckat bi.
Comprendre nga li muy def?
ak sama beec Omar ko moom.
Waa sama beeco Omar ko moom, macha allah, xeetu yu baax baax
Yooyu yëpp day xew foofu,
Boo demee laajaat ko nii de Omar moomatu.
yooyu.
Lu leer laa la.
Waaw, beeco bi ak beeco yooyu, xam nga kilifa yi
yooyu yëpp.
Kii jàmbaar la, kii jàmbaar la, Ngoone Njaay mii jàmbaar la, mais nañ waxante ak dëgg.
dañuy bëgg yooyu di jëmbeeru, xam nga.
Xam nga ni Ngoone lii ngay wax tegoo ko ci dëgg.
Alors
Sama beeco Omar ko moom, Omar ko moom, dama bëgg a lëmbal.
Ngoone kii bu nekkoon sa mag, bu nekkoon sa mag. Ngoone kii bu nekkoon sa mag, yow Ngoone laa wax de, bu doon sa mag la.
Kan pour ngoone mii dee ma fa wër, bu ma yeggee damay samp sama tànk, damay tumpaas ca lëmbal ja, lëmbal ba nelaw.
Waaw, bu doon sa mag la. Waaw, non man xam naa la lëmbalkat nga, mais Ngoone, waaw, bu nekkee sa mag waroon nga,
Kii li muy def daga di dindi stress.
alors mais Jimbori
mais Ngoone boo demee nee ko mu toog nga lëmbalal ko yow.
Kan man ma lëmbalal ko?
Waaw.
Lu tax mu koy lëmbal? Ngoone xew toll ci ay jantam di lëmbal lu neex, kilifa yeeg autorité yeeg ñëpp di ñëw.
Waaw, ki xanaa déggul li ma ko wax. Ah,
Lu
xew de.
waxal rek.
tax may taw? Ngoone dafa xew,
Jimbori
Ah, dafa xew.
macha allah, ay lëmbal yu dëju la fay moo fay am.
Jimbori
Kon léegi lëmbal amul retraité daal.
Laan lëmbal lu muy retraité?
non, vraiment.
Ngoone commencé gul,
Kon lu kooku naan lëmbal ila moj, lëmbal piir.
ila moj commencé gul.
Acca na moj.
Alors léegi kaaw Ndella Madior, je pense que
Lëmbal ba dee, acca lëmbal leen.
Waaw,
Bu leen def retraite rek, dee leen lëmbal rek.
je pense que
lëmbal rek.
Yaa ngi dégg.
Ndella Madior moom cas bi yow yaa ñu ko sax gën a maîtriser. Ndella Madior ak vraiment coow li nga xamante ne bi am na ko ci bébé bi mu adopté. Donc loolu yëpp sénégalais yi dafa lañ doon seen bopp, mais génn na quand même di ci expliquer.
Waaw.